Mu teg ci wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula bi qawli man hada. Muñu ñaareel mooy muñ ci musiba yi. Waaw, noonu la ko toftale fii. Maanaam musiba bu ñëwee dal sa kaw nga muñ te Yàlla rek a tax. Waaw, muñ ci mboolem balaa yeeg musiba yi dal sa kaw, loolu mooy muñu ñaareel gi. Sunu boroom moom xamal nañu ne fii nu ne kërug nattu la, te faw mu dinu nattu. Loolu fi ne wax nanu ko, wala nabluwannakum, xam nga loolu day wax ne faw dama leen di nattu moom. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawfi wal juuci wa naqsi min al amwali, waaw, wal anfusi wa thamaraati wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Maanaam faw dama leen di natt, loolu amu leen ci garab. Maanaam ku jàpp ne nekkul ci nattu, kooku keroog la gën a nekk ci nattu bi ne. Waaw, ndax waxoon na ne wa nabluukum bi charri wal xayri, maanaam xéewal nattu la, safaanu xéewal yëpp nattu la. Waaw, moo tax maanaam balaa yi nga xam ne mooy dal ci kaw jaam bi ak musiba yi, loolu ab nattu la boo xam ni maanaam nit ki daa war a fexe ba di ko muñ. Dégg nga, bu ko defee nag balaa yooyu nag yu mën naa wuute, mën naa wuute, mën naa diis lool. Nit ki nga xam ne itam mën naa ñëw xaw a woyof. Waaw, mi ngoog. Bu ko defee nag sëñ bi daa wax ne wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula, as-sabru inda sadmati al ula. Xadis bi imam Buxaari net li ak ñeneen wax ne yonent bi daa wax ne maanaam muñ ma ngay amee ca fam amee rek nga daal di war a muñe. Maanaam mbir mi fam ne rës ci sa kaw rek, foofu ngay daam, foofu ngay daam tàmbalee muñe. Waaye njëlbeen gi bul jàmbat te jàmbat jàmbat ba xam ne mbir mi moom pexe jeex na ci, nga tàmbale ne ah, naa muñ, naa muñ te bàyyi ko Yàlla. Xam nga loolu moom yow da nga ñàkk pexe. Moo tax fa mbir ma amee rek foofee nga war a muñe. Waaw, bu ko defee nag loolu day dugg ci yi nga xam ne tey amoo ci tànn. Fi ne xeeti muñ yi ma lu mel dafa wuute. Am na ci yoo xam ne moom day dal sa kaw te dëpp wut ak sa bànneex. Am yoo xam ne day dëppoo ak sa bànneex, mooy xéewal yi, danañ ci ñëw léegi incha Allah. Dégg nga, yi nga xam ne dëppoo naag dëpp wut ak sa bànneex, am na ci yoo xam ne am nga ci tànn, mooy julli yeeg woor yi nga xam ne tey bu la neexee rek, bu la neexee bàyyi, yooyu àjjana moo ñëw. Am na ci yoo xam ni amoo ci tànn. Ñi nga xam ne amoo ci tànn nag mooy yi nga xam ne ay balaa la ak i mbir yoo xam daa dal sa kaw te amoo ca pexe. Loolu doomu aadama mën na la koo teg, comme mën naa am benn sabab nag lu may jekkeek rek fi ne miir bi boo dend ak moom mu jekke daanu sa kaw. Xam nga loolu moom mënoo cee kii. Bu dee doomu aadama moo la ko teg nag, loola mën ngaa fayoon teg moom, comme mën na nga muñ. Wala man sabara wa gafara inna dhalika la min azmi al umur. Waaw, wa jazaau sayyiatin sayyiatun mithluha. Bu ñu la tooñee mën ngaa fayu, fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum. Mën ngaa fayu, waaye nag bul ëppal, bul tooñ ba tooññar bi, ni ko wolof yi waxe. Mi nga kon jéem loolu ci muñ la bokk. Mooy musiba daal bu ñëwee, la gaañu baax ñi waxoon ne wala nasbiranna ala ma aadaytumuna. Waaw, li ngeen ni lor, moo xam wax la wala jëf, danañ ci muñ muñ gu rafet. Mi ngoog loolu nag maanaam dinañ ñëw, xam naa ci jotaay yii di ñëw, gaañu baax ñi ku la gën a baax rek moo la ci ëppale.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, ak li muy baax baax, gis nga benn bis ca ginnaaw xaswatu Xuneen, yaakaar naa la, séddale na màng mi ba noppi, benn waay jëw yonente bi, ne yonente bi daal lii mu def Yàlla taxut. Xam nga kooku te ab jullit la kat ci biir jullit, lii mu def Yàlla taxut. Hadihi qismatun ma urida biha wajhullahi. Ba ko yonente bi déggee, mbir ma metti ko lal, waaye ginnaaw bi dafa wax ne rahimallahu, maanaam dafa wax ne rahimallahu, yarhamullahu axi Muusa, laqad udiya bi akthara min hada fa sabara. Waaw, ne sama mbokk ma Muusa de, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, dégg nga, moom de lañ ko lor ëpp na lii, waaye teewul daa muñ, dégg nga. Moo tax suñu Borom wax na ko ba tey: wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila. Fi mu ne réew mi dangay gis leen rek lu xorom loolu sax mën naa guddal waxtaan wi, waaye koo xam ne lay wax ne maanaam lii nangam waa Màkka defuñu ko. Xam waa Màkka kenn du ci tënk sa diine. Maanaam yonte bi lor ji am yëpp dama Yàlla jigal mbokkam yooyu ko jege di arab fi ne ñoo ko teg. Diine ji ñi ko taxawal dëgg-dëgg am na arab, waaye ñu ci bari fi ne du ñuy arab. Feneen la ko Yàlla dimbalee ñeneen ñu ñëw jàppale ko, waaye waa dëkk ba moom coono bu ne teg nañ ko ko, mu muñ, sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ñi njëkk a tuub mooy Suhaybu Ruumi ñoom ak Bilal al-Habashi ak kan, Ammar ibnu Yaasir ñoom, ak ku mel ne Salmaanul Farisi, nga xam ne ci yeneen kii ñi Afrique lañ jóge, ñi jóge Faris ca Iran, ñi jóge Ruum, ñi Suhaybu Ruumi ak ñeneen ak ñeneen. Te ñooñu kat doo leen dégg fi ne histoire fi ne doo dégg ku bind sax téere bind Suhaybu Ruumi yi, ñu bari xamuñu mooy kan. Waaw, fi ne boo gisee maanaam diine ji da ngay xool lu mel ne tey mazahib yi fi ne, mazhab ba ci jëkk muy mazhabu Abi Xanifa. Abu Xanifa du arab, xam nga, te moo njëkk am ngir taxawal ko, dégg nga, ñu bari nekk ca. Xam ne fi ne ñi ko ñi ñu boo gisee xaddis yi itam fi ne ñi ko gën a yittewoo, Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud Sijistani, ñooñu kenn du ci ab arab fi ne. Muhammad ibn Ismail al Buxaari, xam nga ma nga dëkk fële ca Buxaara, dégg nga, fële ca xaw ma ci Tchétchénie, xaw ma diggante yooyu la ne, mooy di xam nga daa am réew yu bari yu sant taan nangam, Afghanistan, Pakistan, dégg nga, Ouzbékistan, réew yooyu noonu fu diggante digg woon moo xamut man réew la toll nii fi ne, waaye foofu la dëkk. Moo xam Muslim ibnu Hajjaaj noonu, gis nga, Abu Daawud Sijistani noonu, dégg nga, Muhammad ibnu Isa Tirmisi mel na ne du arab. Mboolem kutub sunna yi ñoo ko def ñëpp kenn du ci arab fi ne. Boo ñëwee ci làkk wi, làkku arab fi ne, mel ne Sibawayhi, Sibawayhi moom téereem bi ci la ñëpp dellu, kitaabu Sibawayhi fi naxwi ci la ñëpp dellu. Waaye gis nga Sibawayhi xam nga du ab arab. Bu dee tarixa yi gis nga ka ci njëkk a am ab tarixa mu Cheikh Abdou Khadir Jilani du ab arab, du jotul rek arab yi dara. Waaw, loolu daanaka xam-xam yëpp boo ko duggoon fi ne Ibnu Khaldun ñu bari dañ ko ci sikk sax, waaye wax na ko ci muqaddima bi, wax na ne maanaam diine ji ko taxawal dëgg-dëgg kenn du ci arab. Loolu nag sikkut ne arab yi am nay jàmbar, ñu jàmbar la, ñu baax, waaye kenn du jàpp ne sa diine rek da nga war ne maanaam waa Makka ak waa de loolu moom sëñ bi boo ko dee ci njuum da ngay taxaw, ndax maa diine ji Yàllaa ko moom, da ko jaarale ci yonte bi rek, waaye ñëpp fi ne ñoo ci yem. Fi ne ñi ko gën a dëgëral gis nga sëñ mag bi nga xam ne moo ko yeesalaat, nga xam ne moom maanaam ñoom fi ne seeni maam mën naa dem ba ci yonte ba, waaye ndax fi ne waa kër yonte bi sallallahu alayhi wasallam dañ daa jël ci yeneen, rawatina fi ne boo gisee boo demoon Égypte tey mbooleem njabootu yonte bi ñu ci bari dañoo daw wut si foofa ndax dañ leen a dàq. Xam nga ku ne xam na li xew ginnaaw yonte bi ci njabootam gi ca Karbala, nga xam ne mbooleem njabootu yonte bi gépp dañ maase ñett ci rëcc, bu doon ñoom yonte bi dootu amul sët ci kaw suuf, faat leen ñoom ñëpp, faagaagal leen. La ca xorom mooy ña ko doon def ñëpp ay jullit lañ ne ñoom yaakaar ma seen maam, waaye teewul ñu dagg seen bopp ñoom ñëpp. Gis nga Seydina Xuseynu bopp bi lañ dagg ba mu teqali ko, ñu jël ko def ko ci xeej. Bu ko dee nag xam nga jëmm ja ña ngi ko denc Irak, waaye bopp ba dañoo wax ne ma nga Égypte, yóbbu ko Saam, yóbbu ko fa ne yóbbu ko.
Maanaam ke jiite woon ña ko doon song mooy Omar ibnu Saad ibni Abi Waqaas. Lu xorom, Omar ibnu Saad ibni Waqaas, Imaam al-Ajluuni day wax ne Omar ibnu Saad ibni Abi Waqaas qaidul jaysi alladi, dégg nga, xaarabal wala qatalal Xuseyn yu demee noonu, ba pare ne siqatun. Ibnu Abi Xaytama ne waaw, loolu lu xorom la, maanaam yow, maanaam ñi nga xam ne ñoo faat Xuseyn nag mbokk seeti yonte bi ba nga ne siqatun adlun xaw ma mi ngoog. Moo tax diine ji moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lor gu ne jànkonte na ko, rawatina ci biir ay bokkam. Makka nekk na fa 10 at ak nangam, maanaam kenn wuyuwu ko daanaka, xanaa ñi nga xam ne rek ñooy ñi nga xam ne ay jaam lañu woon ak ñi nga xam ne ñu néew doole yi. Waa Madina ñoo jóge fële ñëw jàppale ko, mu gàddaay. Ginnaaw bi mu delsee nag ba bu ubbi Makka nag, waa Makka gépp far nag daa dugg ci lislaam ji. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax dugg nañ, waaye mbir mi daanaka dugg ñàkk fexe rek ci njëlbéen gi. Maanaam nag dem nañ ba boo gisee léeg-léeg téere yi xadis ñu wax ne nangam xasuna islaamuhu, maanaam diineem rafet na, mooy mujj na dem nag ba lislaam ji dëggu, mu wér, mu rafetal ko Yàlla, maanaam mu nekk jullit bu wér. Waaye njëlbéen gi mën naa bañ a xam, dégg nga li loolu nag ginnaaw bi mu amee, ginnaaw fatxu Makka, xam nga ci la Xuneen am, màng ma daa bari lool. Wax na ne ba mu koy seetle nag ci la ko waa ji wax lool, ne ko haadihi qismatun ma urida biha wajhullah. Am na ko boo xam ne sa riwaay wax na ne ko yaa, maanaam yaa Muhammad, i'dil, maandul ci li nga def. Xam nga kooku ay amuti teggin de, xaw ma comme doon waaye amuti teggin. Yonte bi nga ne ko maandul, yonte bi ne ko léegi man bu ma maanduwul kan mooy maandu ci kaw suuf? Moom la Yàlla yónni sëñ bi. Xam nga Yàlla kum tànn ba ne la yow yaay sama yonent, demal yónni la, kooku xam nga ne moom foo la maandu yem. Waaw, mi ngoog. Kon moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu masalal ci kaw, moo xam wax la wala jëf wala musiba, day muñ. Suñu borom ko digaloon wasbir ala ma yaquluuna wahjuruhum hajran jamilan wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluuna, dégg nga, fa sabbih bihamdi rabbika wala tasma'unna min alladina utul kitaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathira. Waaw, lu ne di nga ko dégg, waaye nag na nga muñ, muñ ko rafet. Moo tax ab jullit dafa bokk ci li mënta ñàkk ci moom mooy lu dal ci kawam daa war a muñ, muñ ko rafet, Yàlla rek a tax, dégg nga, muy muñ. Boo gisee sëñ bu mag bi ca Masaalikul Jinaan taxaw na lu yàgg ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci balaa ak muñ gi nga xam ne moom lañ war a muñ. Waaw, ahlul balaa laysa lahum mizaanu, xam nga loolu wax na ko. Waaw, wane ne ñi nga xam ne ñooy muñkat yi dëgg-dëgg, suñ borom muñ googi buñ ca jàllee, ndax am nattu la, buñ ca jàllee dootu leen ëllëg yawmal xiyaam duñ leen tegal misaan di natt seen jëf. Maanaam buñ ca jàllee rek mooy seenu jàll. Waaw, buñ ca jàllee rek mooy seenu jàll. Waaw, wax na ne, sëñ bi wax na ne wa yabtali rajulu rabbuhu ala xasabi diinihi ala ma nuqila, fa in yakun salban yushaddidi albala wal aksu bil aksi ala ma yujtala, la yatruku albalaau abdan zamanan xatta yaxutta anhu kulla ma jana. Waaw, mi ngoog. Maanaam sunu borom tabaraka wa taala, nit ku ne na sa diine toll noonu la leen nattoo. Bu fekkee ne yow sa diine dëgërut, say nattu mën naa néew. Moo tax nattu yi xéewal la, xéewal gu rëy la, ndax day war a ne yow sa pas-pas dëgër na, ndax yonente yi ñoo ko ëppale. Ginnaaw ba ku la gën a baax moo la ëppale nattu. Donte nag nattu yi day wute, mën naa nekk ay wéradi, mën naa nekk coow, maanaam nit ñi di la xas ak di la wax lu bon, mën naa nekk sax lu ne daal mën na ko doon. Xam nga nattu moom lu ne lay doon. Moo tax nee na bu fekkee sa diine dëgër na, suñu borom day wàcce ay nattoom ci sa kaw. Waaw, wala natt yooyu nag ñaar lay def, mën nay far say bàkkaar, waaye mën na lay yéegal ay daraja itam, ñaar yëpp lay def. Sëñ bi wax ne wallahu bil balaa'i zu taahudi Li kulli abdin muminin mujahidi hunaka mal waaridu fi l azmani yakunu da taahudil wildaani. Mooy sunu borom ni mu lay nemmi ko, ni mu lay nemmi ko, ni muy nemmi ko jaam bi mooy natt yooyu. Koo xam ne Yàlla bëgg na ko, bëgg ko taxaw, natt yooyu lay, foofu lay jaar ak moom. Waaw, bu ko defee loolu mooy tax daraja yam ko yéene dëgg ëllëg ak yam ko bëgg a jox mu mën ci àgg. Ndax fi ne yowmal xiyaam sëñ bi da wax ne ñi nga xam ne ñoo ami nattu, buñ demee bañ leen di fay, ñi nga xam ne dara mosu leen a jot, boo dañuy am lu leen metti, ne woon siiw seen yaram yi ñu jëloon ay paaka di ko cor, di ko dagg ba mu jeex, ngir ñu mën a àgg ci pay xéewal yooyu ñu gis ñu di ko faye gaa yi doon muñ. Waaw, foofee nag la sëñ bi wax ne fa xaytuma yastabir ijtabaahu wa fihi aydan inna ahabba llahi ubaydahu, in ahabba llahu ubaydahu bin nukbati wala bin nukbati ibtalaahu. Fa xaytuma yastabir ijtabaahu, fa xaytuma yastabir ijtabaahu wa xaytuma biha irtada stafaahu. Mi ngoog, mooy sunu borom bu la bëggee faw mu di la nattu, boo muñee mu tànn la, boole ci jaamam, boole la ci jaamam ya mu gërëm, dafa la ijtiba ak istifa. Dégg nga, boo maanaam boo muñee kese rek ijtiba la lay defal, mooy ak tànn, waaye ijtiba ak istifa wuute nañ. Bu fekkee nag da ngaa muñ gërëm boole ci, gërëm mooy muñ gu dem ci dayob muñ, muñ la muy jur, loolu la ñuy tuddee rida. Rida moom it xaal la bu am solo boo xam ne mu gën a kawe muñ. Loolu nag istifa lay jur, mooy suñu borom tànn la. Mi ngoog. Kon loolu mooy ñaareelu xeeti muñ yi. Sëñ bi teg ci ne wa minhu sabru saxsi amma nuhiya wa an jamii shahawaati faiya. Muñ lépp lu Yàlla aaye, loolu nag mooy ñetteelu xeetu muñ, moom it lu jafe-jafe la. Fexe ba li Yàlla aaye, li Yàlla tere, doo ko def mukk sa kem kattan, loolu lu jafe la ci muñ. Rawatina nag mustahayaat yi, mooy li sa bakkan di bëgg. Waaw, loolu mooy li gën a jafe. Xam nga shahwa foofu day dugg ci maanaam muñ xéewali suñu borom yi, muñ ci xéewal, maanaam Yàlla jox la xéewal. Xam ki nga xam ne amul moom, kooku mën naa muñ, moo gën a mën a muñ. Waaye fekkee xéewal yi daa tege, dégg nga, ginaar yeeg yëpp teg, nga ne nga bëgg a muñ, dégg nga, xam nga loolu maanaam moo gën a jafe, moo gën a jafe. Maanaam boo gisul dara, amoo dara loo xewloo moom, mën ngaa muñ, mën nga caa dëggu, mën naa wér. Waaye fa mu gën a jafe nag mooy xéewal yi ne gàññ sa wet, loolu moom foofu la muñ gën a jafe. Moo tax suñu borom wax ne maanaam ci ñaar yëpp lay nattoo, nabluukum bi sharri wal xayri. Fa amma linsaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kon xéewal nattu la, muñ nattu la, adduna kërug nattu la. Boo yoree xéewal, boo nekkee ci xéewal, aaje nga muñ, bañ a boyal sa bakkan ci jëfandikoo lépp. Am na ci loo xam ne yaa ko moom, am na ci loo xam ne sa njaboot a ko moom, am na ci loo xam ne nga ko war a dimbale nit ñi. Tënk ngay tënk sa bopp nag ba doo jëfandikoo lu ëpp li nga war a jëfandikoo, loolu foofu la muñ koy feeñe. Foofu ngay la ñuy xamee ba xam yeyoo nga ko xéewal yooyu wala yeyoo ko. Moo tax sëñ bi ca Masaalikul Jinaan wax na ne muñ googu fi ne moo gën a jafe, muñ googu moo gën a jafe. Ñi ci jàll ñu néew lañ. Fi ne saxaaba yi seen mujj wax nañ, daana wax ne ginnaaw yonente bi daanañ wax ne ñun day ba nu Yàlla nattoo ba dara mbir ma jafee muñoon nañ muñ ko rafet, waaye bi demee ba xéewal yi ñëw, dégg nga, mënu maanaam muñ jafe nanu, mënu cee muñ, ndax daa mujj suñu borom ubbil leen bunti xéewal, adduna sépp ubbi ko seen kanam. Mi ngoog. Moo tax sëñ bi wax ne wa sabru fi aafiyatin wa fi niam ajallu anwaai salaasati naam. Maanaam li gën ëpp solo ci xeeti muñ yi mooy muñ ci biir xéewal. Dégg nga, maanaam xéewal am Nga mën a muñ, mën a tënk sa bopp ci jëfandikoo la nga war a jëfandikoo rek, bañ a jëfandikoo lu ëpp li nga war a jëfandikoo. Mi ngoog. Fi mu ne àdduna li la Yàlla wërsëgale, moo xam ak njaboot la, moo xam ay doom lañ wala ay soxna, yooyu yëpp am na muñ koo ci war a jëfandikoo. Muñ googu nag, maanaam innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, ndax mën nañoo dox sa diggante sa borom masalan, nga muñ ba tënk sa bopp ci bëggu suñu borom. Loolu sëñ bi dara gënu ko jafe. Suñu borom artu na jaam ñëpp, rawatina jullit ñi: laa tulhikumu amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Am na ñoo xam ne ñuy bëggu njaboot, bëgg seeni doom, ba fe ne seen doom yi mën nañ leen a tee def ak jaamu Yàlla, wala ñu nekk ci biiru jaamu Yàlla, waaye bu seen doom yuuxoo rek ñu bàyyi lépp. Dinaa nett lu xorom loo xam ne sëñ bi xëy na dana ko dégg. Soxna su baax su xam ne moom maanaam dana julli, waaye bu doom ji yuuxoo dana ubbi bool bi, tibb ci cere ji, jël ñeex mi defal ko ci, siwal ko, tegal ko, teewul mu àggale julli gi. Xam nga lépp mi ngi ci biir julli gi. Xam nga loolu maanaam kooku jàmbar la sax, ndax moom bëgg na la jëndi doom ji. Waaye diir bi ngay ubbi kii bi, xam nga yooyu bi nga koy def sa xel mën naa bañ a nekk ci Yàlla moom, yaa ngi nekkatul julli gi, yow moom yaa ngi ci leneen moom. Waaw, mi ngoog. Kon muñ daa aaje, rawatina ci biir xéewal ak ci biir yi nga xam ne ay xéewal lañ, ak rawatina shahawaat yi. Waaw, ndax li ma taxam mooy góor dëgg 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 mooy ki mën a muñ ci biir xéewal yi. Loolu moom moo gën a jafe, ak bànneex yi nekk sa kanam nga mën a taxu muñ ko. Loolu sëñ bi mooy li gën a gën a jafe moom. Waaw, fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee mën nañ ko misaal sax ci misaal sayiduna Yusufa alayhi salaam. Yusufa, ñenn borom xam dañuy wax ne ak muñam mooy muñ gi gën a jafe, ndax moom maanaam soxna sa ba mu koy sàkku di soxna buur bi, nga xam ne moom day soxna soo xam ne mel na na mu war a mel, dégg nga, booba fam ne mu di fa ab jaam, ndax dañ ko jàpp jaay ko, xam nga. Yemut ci loolu, booba waxambaane la. Xam nga waxambaane, nit ki bu tollee ci waxambaane ci la ay bànneexam di gën di jeqiku. Ne mag léeg-léeg maanaam liy jeqi bànneexu xale du jeqi bànneexu mag. Mag yooyu mën na ko bañ a faale, mën na koo gis xelam sax du dem ci yooyu, waaye xale ay bànneexam day nekk ca njobaxtalu nag yëngu moom, nga xam ne lu ne mën na koo yëngal, lu mu gis rek mën na koo jeqi. Nga xam ne booba ci misaal ndaw la. Ñaareel ba amuloon soxna. Xam ki am soxna yenn yi mën na ko bañ a jeqi bànneexam.
إن الذين بايعوا الرسول